Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 euros rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs dièse, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Su paree, ñu suñu doyen Iba Kane mu wax ak yow.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi sant Yàlla, di sant ay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, di nuyu waa kër Cheikh na Wuldu Maamin yëpp. Fépp fu sëtu Cheikh na Cheikh Sall bu nekk rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa cër ak sa wàccuwaay. Waaw, yéen journalistes yi aussi, ñu ngi yokk jégalu la. Waaw, ku ci nekk ak xol bi ngay demee rek moo tax, mais ñu ngi yokk jégalu. Waaw, di nuyu képp ku teew fi di doomu Pikine. Maa ngi nuyu sama fan yi, di nuyu doomu Pikine yi.
Yaa ngi door a ñëw nag.
Mais su ma demee Eumeu Sène rek, dafa yóbbaale ñëpp, te moom mooy suñu mag. Ñu koy nuyu bu baax. Ñu ko teewee ñu teew fi yëpp. Ku mel ni Sakha, ku mel ni Thierno Ndom, suñu grand Thierno ñu nekk di rakk ci Thierno Ndom Ba, ñu koy nuyu bu baax a baax. Sama grand Ibrahima, maa ngi lay nuyu. Autorité yi nekkoon ci kaw yëpp, ku ci nekk boo ñaan nuyu na la, jox la sa cër ak sa wàccuwaay. Ak doomu Pikine yi fi ne, doomu Pikine yi déplacé wu ñëw yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Boy Niang 2, nan nga gisee mobilisation tey bii nga xam ne point de presse bu mel nii gëj nañ ko gis, nan nga ko gisee?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax rek. Pikine ñoom chaque jour rek dañ may gën a wan Boy Niang fu mu toll ci Pikine, dañ may gën a wan responsabilité bi ñu ma jox muy drapeau Pikine, moo war ko yóbbu di leen xeexal fu mu mënti doon. Tey wanal nañ ma ko, dama ciy sant Yàlla bu baax a baax, di leen remercier, di leen wax ñu xam ni borom jom lañ jox drapeau bi, borom fula, borom fayda. Incha Allah lu métti du leen ci am, ndam rek ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Léegi Boy Niang, Boy Niang, ku ne xam na ni, Boy Niang, ku ne xam na ni yaa ngi jëm ci bés bu mag. Ku ne xam na ni yaa ngi dajeeg un très grand champion. Keroog bi ma ko seeti jee, dégg nga li ma wax ak moom. Boy Niang, ñu gis ni keroog sa adversaire dafa wàññi poids ba mu bari, pare pour doon benn athlète pour mën a jàkkaarloog yow, pour xeex ak yow. Est-ce que yaa ngi pare loolu? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel bés boobu? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel sa adversaire?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Ñun moom, boo xoolee, ñun focalisé wuñu le fait que dafa yokk poids wala dafa wàññi poids. Ñun luy focalisé muy lu ñuy liggéey ak lu ñu gëm, loolu lañ focalisé, te loolu liggéey nañ bu baax a baax a baax. Ànd nañu ñi war a àndal, liggéey nañ nu ñu ko waree, te bu jour ba, incha Allah, dañ wane lu ñu liggéey ci kàttanu Yàlla. Waaye le fait que moom dafa wàññi poids wala dafa yokk poids, loolu moom la concerné, incha Allah.
Boy Niang 2, ñaari combat la, benn date. Ku ne xam na ni da nga jël ñaari avance yu extraordinaire. Tapha Tine dëgg la moo taxaw, mais sa moral ci à l'avenir mu ngi dépendre sa diggante ak Tapha Tine. Te wax ba mu waxoon ba tey ci la taxaw: maa la long, maa la large, su ma la nee puusal yow Boy Niang, da nga war a puus.
Waaw, loolu wax bu yàqu la. Loolu ay waxu toog sa kër la ak Boy Niang bu nekkee xale, jaar fi mu jaar ci làmb ak ñu mu bëree, am fulla am fayda ci muy def, loolu tax loolu puus ragal wala dara. Ñun kenn duñ puus, bu ñu yokk loolu, bu ñu neex ñu puus, bu ñu neexul ñu puus. Ñun ay doomu Pikine lañ, ragal ñu loolu ak ku mënti doon. Comme ni ko waxee, dañoo jël ñaari avance, waaye ba reneen leen yéen presse, dañoo jël ñaari avance, waaye benn combat la Boy Niang am. Boo déggee ma wax leen loolu, mooy dafa am man benn combat la am, benn combat laa nekk di préparé, te benn combat moo ma ñor. Te incha Allah li ci kanam rawul bët. Dama bëgg ci kàttanu Yàlla, moom laay ñaan suñu borom, moom yor ndam mu may ñu ndam. Mais dama bëgg bu combat bi jeexee, ma la Tapha Tine bu ñu laalee ñu jëflante ba pare, Monde làmb ñu gën a xam kan mooy Boy Niang.
Boy Niang.
Monde làmb, supporter làmb ak ñi bëgg làmb, ñu gën a xam kan mooy Boy Niang.
Boy Niang, combat bi dañ ci wàññi poids wala?
Boy Niang, maa ngi lay nuyu. Boy Niang, maa ngi lay nuyu. Ku ne xam na ne dimanche yow yaa war a dalal Tapha Tine, ndax yaa ko gën a. Naka ngeen waajalee si fair play? Ku ne xam na ne làmb ji jamono ji nu mu demee, naka nga waajalee ak sa supporter si fair play? Parce que yow yaa war a dalal Tapha Tine, parce que yaa ko gën a jege stade te ñëpp xam nañ la si fair play.
Waaw, jàmm rek, jàmm en tant qu'ambassadeur pour la non-violence, mais aussi en tant que mbër. Làmb mooy suñu gagne-pain, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Damay woo képp koo xamante ne supporteru Boy Niang nga, képp càppaacoli foo mënta nekk, ñu ñëw ci yar ak teggin. Ñun ñoo leen dalal. Ñu lu ñu war a def mooy ñu duy stade bi ba mu fees ci yar ak teggin. Bu fekkee yëngal wala xeex wala dóor wala bëre, loolu ñu bàyyi ko seen mën ci biir géew incha Allah.
Mais Boy Niang, sa adversaire xeexkat la. Sa adversaire, ku ko xam xam ni xeexkat la. Seetaan nga digganteem ak Elton, seetaan nga digganteem ak Bombardier. Est-ce que yaa ngi pare xeex boobu? Ba pare dañu gis ni Boy Niang dafa wàññi poids ci combat bi.
Non, wàññi mu poids de, dama jël sama poids de forme, sama poids de forme loo xamante ne sama bët lu ma may rek sama yaram def ko, mooy sama poids de forme. Loolu laa am, moom laa kon la nekkee ma def li ma amoon, jël ko téye ko, parce que loolu laa moom, mooy sama yëf.
Yaa ngi pare xeex.
Beneen bi mooy xeex, wax naa leen ko.
Sa yëf la.
Nee naa leen yéen a ngi ci Tapha Tine xeex, waaye moomu ko. Waaw, loolu nag waxuma ko parce que dama taxaw fi ngeen def may micro. Yéen a ngi ci Tapha Tine xeex, waaye moomu ko. Man benn poids lu yem ma ku ma ci bëreel am na fu mu jaar maa ngi yow mu mën ci doon. Amuma difficulté pour xeex ak benn mbër ci arène bi. Ku bëgg ñu weccoo xeex rek ñu weccoo xeex, amul benn problème.
Boy Niang 2, Tapha Tine mënul. Boy Niang 2, Tapha Tine mënul laa daan xeex, mais ñëpp xam nañ ne ay loxoom dafa ñaw, ndax yaa ngi sóoraale ba ngay jël risque ci combat.
Xeex moom bu gën a définir, xam nga mooy xeex précision, xam bu baax koy dóor, loolu mooy xeex. Nga may maa ngi lay sànni ay coup, déedéet, da am précision, xam bu baax koy dóor.
Da nga gàtt.
Loolu mooy xeex. Te Yàlla def na, te Yàlla def na, te Yàlla def na dañu nekk xale ba léegi jàng nañ ko, dem ci ABC, jàng ko ba mokk ko, sant Yàlla bu baax a baax.
Modou Anta.
Bu bëggee ñu xeex rek dañuy xeex, Yàlla xam na ko.
Ñëwal Modou Anta, joxal Modou Anta.
Jërëjëf Boy Niang, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Tapha Tine dañu dem ci open press am ba tey ci ay kàddoom, mu ne lamb moo tëradi, mais boole ko lamb boolewu leen te Papa Lambaay moo la fa ëpp ay supporter ndax Bawol Bawol.
Waaw, loolu wax dëgg ko neex rek. Bu ma njëkkee mooy Pape Lambaye. Pape Lambaye ci biir la bokk. Maa ngi nuyu ñoom ci sax jël sëñ ci Fall, ñoom Thier ñoo daan nekk foofu. Loolu moom wax yàqu la, loolu amul problème. Su fekkee ci sens rek, bu ñu xoolee ci làmb, Tapha Tine maa ko may sens. Bu ñu xoolee ci làmb, moom ma jiitu ci làmb, dëgg la, waaye fii ñu bëree maa moom, maa ko may sens.
Noo ko mayee chance?
Parce que gars yi kenn bu ko woon jël, bu la gars yi bàyyi ma may ko sens bu rek moom.
Est-ce que chance
Ci niveau làmb, ci niveau làmb, maa ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla Yàlla xeeb doole. Am na fu ma yegg foo xam ne maa ngi sant Yàlla.
Dernière question pour kii Yatma.
Boo xoolee ci làmb, man maa ko may sens, waaye may sens, ñàkk may sens, yooyu yëpp ci làmb ji, comme li ma wax léegi rek, làmb ji mooy maa moom ak si la gën a suñu diggante, ñu jëflante bu baax baax, ñëpp kontaan incha Allah.
Yaat ma Sene News, yaat ma Sene News, yaat ma Sene News, xaara xaara, yaat ma. Gars yi mu gaaw waay ah.
Boy Niang, yaa ngi sawar bëre combat ci poids lourd yi nga xamante ne mooy Tapha Tine. Est-ce que Boy Niang arbitre sifflé day jëli Tapha wala day nax Tapha wala day xeex ak Tapha?
Waaw, moom làmb moom lii moo am rek, làmb moom lii moo am rek. Mbër bi da nga koy jëli, mbër bi nga daje ak moom, mbër bi mu jël si la, ñett yooyu ñoo am.
Voilà.
Waaye nag ñun boo xoolee dañu
Wal Ouzin mu ñëw nii.
Am suñu papa Mansour Diop.
Wal Ouzin, Ouzin ak père.
Am sama papa Pape Diop Pape, am sama papa Père Diop, am sama papa Fall, am sama papa, am sama papa, am sama papa yoo xamante ni ñoo ma yar ci làmb. Donc nag li ñuy yóbbu ci géew ba rek, loolu du la concerné, suñuy bagage bopp la.
Boy Niang.
Loolu bàyyi ko ñun.
Boy Niang, dañu tàmmaloon sa combat Sa Thiès, nga ne bu jeexee jeex na. Contre Tapha Tine lan la, lan mooy slogan bi?
Waaw, war naa leen ko, nee naa la ñor tàbbi moo gën gësam.
Da nga maa dimbali instant bi.
Ñor tàbbi.
Moo gën gësam. Waaw, ñor tàbbi moo gën gësam. Même mango boobu bu ñor tàbbi ci boppam, lekk koo gën a neex.
Boy Niang, lu tax saa boo amee combat dem jëli Mansour Diop indi ko sa wet?
Non, Mansour Diop du jël si, sama papa la. Waaw, boo xoolee Mansour Diop ak Dégol, Dëggoon dem na sax ba dañ koy wax Dëggoon Diop, ndax Mansour Diop ak ñoom Pape Diop Boston. Waaw, donc loolu démb la daal, ñoo ma juddul, ñoo ma yar. Donc su ma amee bis rek, fépp fu ñu nekk dañu mën a ñëw toog.
Wuy Lamine Kor.
Balaa may jàllale, maa ngi jégalu encore.
Waa jàpp.
Waaw, di jégalu bu baax a baax a baax.
Lamine Kor, Lamine Kor, wuy Lamine Kor.
Dernière question, dernière question. Dernière question.
Dernière question, dernière question.
Ngeen bëri am benn taille bi, am benn poids bi, nekk combat boo xam ne dafa metti woon ci li ñu gis. Tey nga war a bëre koo xam ne am na plus de taille boobu, am plus de poids boobu, ndax combat bi nekkul risque?
Waaw, nekkul risque. Xam nga lamb lan mooy base? Lamb lan mooy base? Xam nga lan la? Préparation. Te sant na Yàlla bu baax a baax, ba ma waxee dem nañ def suñu poids rek foofu, loolu la ñu sant na Yàlla bu baax. Liggéey na cardio, liggéey footwork bi, liggéey bi lépp. Donc nag li nga xam ne mooy li ñaan suñu borom mu may ñu ndam, mu may ñu ndam, di ko ñaan ci barke Cheikh Sa Samb, suñu borom defal ñu ndam bu baax a baax a baax.
Fi ñu taxaw baaxul, fi ñu taxaw wóorul, santal. Waaw, dernier mot, waaw.